Ki ñëw interprété ne way yéen napp kay doote leen mën a napp nangam nag, loolu dafay indi confusion. Alors que wax ju ni mel, man mi fa juddoo wala kii ku fa juddoo wala kii wala keneen, am na nu mu koy mën a waxee ak jarbaatam ak najaayam. Ñiy transformé itam doon suñuy jabar, doon suñuy jigéen, doon suñuy sœur, am na noo xamante ni mën nañ ci waxtaan ak ñoom ba reconversion professionnelle bi, ñu xam ne li ñu ñàkkoon fii ak la RSE ak soutien yi fii ak le contenu local mën na tax ñu nekk ci leneen de kenn du ci loru.
Les ressources naturelles appartiennent au peuple, loolu c'est clair, mais nag gën a jege gën a yey. Bu ñuy defar àll bi, dañuy wax ak baykat yi. Bu ñuy defar tali bi, dañuy wax ak chauffeurs yi. Bu ñuy defar marché yi, dañuy wax ak commerçant yi. Kon bu ñuy defar géej gi, nañu wax ak nappkat yi.
Engagement wu gouvernement du Sénégal nag mooy am un dialogue permanent, cadre boo xam ne dañ ciy waxtaane lii lépp. Moo waral suñu jotaay bii. Jotaay bi mooy lépp loo xam ne lii acteur communautaire la ci bépp anam boo xam ne moom lañ leen di nangulee seen manin ak seen kattan ak compétence yi nga xam ne moom la leen askan yi jox. Mais les acteurs institutionnels, ñoom ñëpp ñu toog, ku ci ne wax ni safaan bi lii la, naka la ñuy néewale safaan boobu ba njariñ ëpp ci njariñ mi, lii la, naka lañ koy toggee ba njariñ moomu gën a yaatu njariñ mi ci yaakaaroon. Képp koo xam ne kii am nga ci kàddu, am nga ci loo ci ragal wala am nga ci gis-gis, naka la ñuy saxale suñu waxtaan ak ñoom ñi.
Ndaje mi deful lu dul dooleel li nga xam ne nii ñun moom la ñuy def saa su ne, transparence ak redevabilité dans le secteur, mooy implication bi nga xam ne moom lañ soxla ci acteurs yëpp, parce que ITIE kuréel boo xam ne ñetti acteurs ñoo ci nekk: société civile ñu nga ca, entreprise minière yi ñu nga ca, te tamit service état yëpp a nga ca. Donc te yaakaar naa ne ñooñu ñëpp daje nañ fi tey ji. Kon nag li génnee ci waxtaan wi, yaakaar naa ne lu am njëriñ lay doon, loo xam ne nii ministère bi ak ñun ñi ñëpp dinañ ci jël li nga xam ne nii mënut a ñàkk, ñu jéem a fexe nuñ ko doxalee ci ñu mucc ayib.
Dama bëgg a dalal xelu ñëpp parce que gouvernement bu bees bi, représenté ici par le ministre, seen mëbët mooy sénégalais yi gis seen bopp ci exploitation pétrole ak gaz bi. Ñëpp ñi nga xamante ne am nañ ci un effet, ñu fexe ba teg ay jéego ba effet yooyu ñu wàññi ko wala ñu reconvertir leen. Man dama gëm ni exploitation bi daf leen a war a jariñ, te ñun aussi ay doomu Sénégal lañ, te mënuñoo toog foo xamante ne ñi ngi fay exploiter pétrole ak gaz te du jariñ doomu sénégalais yi.
Pétrole bi am na importance ci réew mi, mais aussi napp bi aussi am na importance. Il faut que ñu toog waxtaane, xool nan la ñaari activités yooyu yoo xamante am na importance ci koom-koomu Sénégal, nan lañ mun a def pour liggéeyante ensemble pour que ñu mun a njëriñoo ci ñaari activités yooyu.
Li ngeen wax nii ay wax yu am solo la. Comprendre nañu bu baax lan ngeen bëgg. Dinañ ci réfléchir, dinañ ci waxtaan ak yéen, dinañ ci paasoo ak yéen, dinañ ci paasoo ak madame le gouverneur. Et su may wax ñun, je parle bien de Woodside ak Petrosen. Ñun ñëpp ñoo ngi xool naka na mën a def ba saaf ko. Du liggéey boo xam ni gaaw na mën a lijjanti, wante ñoo ngi ciy def suñu kéemtulaay kàttan.
Na seen xel dal ci ne lépp loo xam ni warugar la wala wareef la ci wàllu état ak ñi bokk di liggéey ak moom ñépp, bépp ministère dugal na loxoom te du deñ ci dugal ci loxoom. Yemul ca ñoom administration yi, yemul ca ñoom ASMAR ni ma ko waxee léegi ak ITIE, pour bàyyi xel li nga xam ne bii mooy une attention particulière ci li ñuy tënke fii, naka lañ koy doxee ci ay jéego yu gaaw, seet ci liñ ci mën a yanu léegi ñu tëral ko mu tëdd benn yoon ndax mu sotti, li nga xam ne dafa soxla yeneen jéego ñu bokk ñun ñëpp dox jéego yooyu ngir njariñ mi ñu ciy xaar mu doon njariñ yu mën a génne. Te lii la ñu président de la République sant, lii la ñu premier ministre yónni ba noppi ne nañ leen ci indil ci seen kanam ñoom li ñu fi tënkee ci ay conclusions ak naka lañ koy surveiller ci calendrier yi nga xam ne bi moom la ñuy dox.